Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 28 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru octobre ci atum 2001. Àllarbay tey jii nag dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax dees koy wattandiku. Kon àllarbay tey jii rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci notug bor ak notug noon ak ndokkuk noon yi. Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati dayn wa ghalabati al aduwi wa samaatati al a'daa. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man taallama alquran wa allama. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 22 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 22 simili, timis 6 waxtu wu tegal 55 simili, gee 8 waxtu wu tegal 6 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu wu tegal 51 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.